Gaston Production, Makan Mbengue ndeysaan woote loolu muy le 26 fële ci arène nationale. Soura nag woowe na boppam, yaramam tàng na, dañu koy bàyyi mu nuyoo téléspectateurs yi, waxtaan ak waa ko ñoom, su ko defee ñu dugg si laaj bi. Soura, ñu lay dalal bu baax a baax, di la ziar, di la nuyu, di la jox sa wàccuwaay.
Micro bi ci gémmiñ bi wàcce leen ko.
Ok, jërëjëf Soura. Ñuy njëkkee ak yow à Google, sa adversaire nee na mbër du xees, te yow da ngaa xees te ci match nul nga jógee, loo koy wax? Ok. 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 Ok, Soura, mu gis ne xale bi nekk ci yow, sa adversaire jiitu la ci làmb, ëpp la expérience, naka nga fas yéene entamé combat bi le 26?
Waaw, ñu ngi wax rek lamb, waaw, dëgg ñu ngi si lamb, waaye suba lu ma xam ne kenn ndax arène nationale bi jaar naa fa def dama France dafa yàgg si dama bàyyi ma dem. Waaw, parce que gis na dafa am lu waaw, dama xam ne lamb am na xam ne ci ñu yàlla yee mën a fees. Waaw, boo def foofu maay xeex, maay bëri, lu may demee wax maa ngi xeex bëri. Donc xam nga dërëm moom mooy pour bëri la du pour lamb, parce que maam Sall Fall su ma daj sama kanam man góor yàlla laa boo ko dégg mooy wax ak yow nii. Su saa bëree làmbal taxaw maa ngi dégg lu ma wax saa ari ma ara saa sa jekki ma fekk sa yàlla ma parce que maam Sall Fall.
Avance yi nga delloo, jël avance am, boo amoon doo ko def, ndax moo gën a diis fuuf ñi nga delloo seen avance.
Waaw, diis ko di delloo, waaye li ngay may wóor ne la amaan moom xel bu ma ko man su ma
Moo tax gars yi def nañ ko.
Gis naa ko ci àll bi comprendre te moom comprendre Cër bu ma sëkk laa fa jox, waaye ak bu ne jeex na
Ok Soura, arbitre bu nee pile jeex na, bataille psychologique la. Dëgg la, yaay xale, est-ce que di nga attaqué, di nga door, di nga jàpp, di nga daan?
Lépp lu neex lépp maa koy def, incha Allah.
Beneen question pour Soura, gars yi.
Ayca, mu ngi noonu. Ayca, mu ngi noonu, am na solo. Soura, saa su ne da ngay gis nga naan yaay xale, yaay dirigé borom ñaari nationalité yi, Guédiawaye, Thiaroye, saa su ne da koy wax. Agogo dafa nekk mbër bi nga xamante ne ba muy bëre bëre yow Agogo, mun naa ne ba muy bëre tuuti moo des juddoo ko bëre ak ay ndaanaan. Moo tax mu ne la maa daan général Agogo. Soura, da nga fas yéene ñëw da nga fekk Agogo jàpp ko daan ko, wala da nga fas yéene wane ni dafa am loo am ci kaw pour jëli ji ko?
Am na dina ay suuf wax naa diw, wax naa diw réew réew yàgg na.
Dëgg la.
Réew bi dañoo xale
Ah.
man pare naa sama mbokk, pare naa sama rakk yi, pare naa si lépp, mais dëgg fa Yàlla loolu mooy ko
Ayca, waaw, moo la gis si nekk lañ ne, waaye mun laa fu ngay toogee. Ayca, sama dernière question. Waaw, code la, mais Soura, sama dernière question, ñu gis ay affiche yu bëri yu yàqu. Agogo sa avance taxawaalu, Agogo ñëw jël ko, est-ce que du piège si Soura?
Loolu man sant Yàlla bi ñu gën a avancé.
Say grand nga foog ni piège la.
Ñu ngi naan ñu naan ko sama xam nga ku nekk suuf boo ko ñëw ñu war adversaire bi moom seeti mooy bu paree mooy Yàlla dafa am ci bu bëri wax, waaye kooku instant moom tamit moom comprendre.
Soura Sow ñu
Waaw, loolu moom waaye dégg ñu wax boobu ba léegi ba sant Yàlla suñu borom. Àdduna lépp lu waay ñëw dañu koy doomu aadama, man loolu sama musique la.
Dëgg la.
Promoteur bi ñu war a may benn instant tey jii amoo ko daj, kii am na daj, bu ñu bëgg a bàyyi loolu ñu dem bëre ji. Waaw, yàlla ko Yàlla defal ndam. Waaw, ñu waaw ak ba ak moom moom
Benn combat.
Damay wax ak yow nii parce que maam Sara Fall suñu waa kër kenn ñëw dinañ alxuraan kër waaw, bu naa ñu métti na parce que yàlla salaam laa yaakaar kër. Wallaahi wa taala maa ngi
Soura Sow ñu
waaw, loolu moo gars yi jàpp na man ndaw laa suma parce que suma bu ñu demee ba léegi benn yoon rek dama commencé sama bëri te instant lamb ji ci sa laay bëri
Soura, ci côté mobilisation nañ lay xaar, côté mobilisation Soura. Makan Mbengue daa soxla mobilisation, côté mobilisation Soura.
Waaw, gars yi pare nañ fépp. Tey seen fii ah seen benn yaay la ñu fi tey combat bi ñëw
Daa am lu mu lay
yéen. Seydina Muhammad lamb xale bu nekk. Waaw, ñoom ay français lañu. Waaw, di ñaanal xale bi sàmm ah, yàlla ko Yàlla gën fi mu nekk ñoom Ismaïla ah, sama frère yàlla gën la fi nekk si barke Seydina Muhammad. Yow moom comprendre suñu benn grand
Aliou Sow.
waaw, ñu ñaan leen iman kenn xamul fu nekk, yàlla ñu yàlla ko Yàlla yàlla ko Yàlla comprendre ñoom nañ zone 3, zone 3 waa bi aw waa Ibi jël zone 3 yëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay.
Soura, Soura.
Mais am leen boole, waaw.
Par rapport ak autorités yi, ndax autorités yi la Djiddah Thiaroye Kaw yow jàppale
Jaarale ko suuf.
Waaw, man loolu dëgg fa Yàlla waaye jàppale, waaye instant yi gisuma dara nag. Waaw, xale bu ne nii dama leen mosoo ñu naan dinaa leen su ma jàppee bu ma jàppee jàpp ma ak maam Sera Fall loolu sama du jàmm parce que xale laa. Waaw, bu ma ñëw tey si jàppale ñu ñëw waaw, ñu maa ngi woo pour ñëpp ñu leen soit seen doom ñu leen jàppale. Waaw, wax dëgg fa Yàlla man xale laa te gars yi maa yaakaar man la seen waaw, Grand boobu ñu koy sant bu baax, di ko gërëm kontaan gis naa lépp, kontaan naa si yow. Di wax ne comme Seba sama papa la, comprendre sama yaay, sama yaay sama ñoom Khady comprendre naa ñoom ñëpp ñoom ñoom sama yaay bu baax sama yaay ñëpp ñu yaakaar kontaan nañu bu baax waaw maa ngi bëgg tout bu Sura ñu demee presse kon loolu rek lamb ñu bàyyi président wala ñoom ñu soxla ko dara ñoom bu ñu ñëwee ne du sax dara di leen jox ci lamb da ngay wax waaw ñu leen sa ji waxal bu ñu bu baax comprendre borom caara maa ngi sant bu baax di gërëm yéen waa presse da leen ñaan waaw wala leen nekk wala leen nekk si kaw wala leen nekk ci biir wala leen nekk ci suuf yooyu yëpp waaw kon loolu faaw force la kon loolu mooy jàng moo bokk waaw moo bokk waaw
Jërëjëf, merci.
Waaw damay merci presse yi caare seen yëpp maa ngi sant bu baax ak secrétaire yi ñooy si koy choix waaw kon fàttali ne waaw fàttali ne affaire yi waaw dañuy ñëw excellence maa ngi sant bu baax di leen gërëm waaw waaye di sant maa ngi sant bu baax waaw presse maa ngi sant bu baax a baax di ko leen affaire bi waaw maa ngi sant waaw waaw loolu yàlla rek waaw wala ma leen ah maa ngi ñaan waaw ñaan leen ñëpp waaw ñu ko wax dëgg yàlla wax dëgg yàlla sant yàlla bu baax di leen gërëm waaye waaw ñu ngi